Mbokk yi, Serigne Abdoul Aziz Diaw di ku ñëpp ràññee ci wàllum ñaan Yàlla, borom xaalima gi du laal suuf, macha Allah, laal leen bant. Xam-xamam ak gëstoom ak ragal Yàllaam, loolooy li sabab réew mi yépp ak bitim réew jox ko bopp. Ay li ko wut xam-xam jaral, gëstu xam-xam daf koy jaral dem fépp ci biir réew mi ak sax bitim réew. Daanaa leen wax lii di sedd listixaar, Afrique moom gisuma ku ko ci man. Serigne Abdoul Aziz Diaw ni ma Souhaïbou, maa ngi feeg mbir mu yéeme sax. Ah waaw, lan la? Mu ni ma xanaa li ñuy wax xorom si. Lan mooy njariñu xorom si? Mu ni ma bépp diggante bu yàqu, bépp diggante bu ñagas, xanaa dafa fekk amoo ci xorom si. Waaw, secret bu doy waar la ci boole. Serigne Abdoul Aziz Diaw mooy borom rus na maa xam nit, ñu di ko jàpp ci gàllaaj. Rus na maa xam nit, ñu di ko néewal doole ci xam-xam. Sangatu bayre moom benn la ci Afrique. Lépp lu jëm ci muslaay, kaaraange, dawal seeti Serigne Abdoul Aziz Diaw, ma nga fële ca Thiès, ca quartier ba ñu duppee Serigne Abdoul Aziz Diaw. Yow mi lijjanti ay kayit mu tëla, gàllaaju kër, xale bu të ay mbokkam, bu dee lu jëm ci wàllu plante, kenn mënu ko ci réew mi. Ndoxum siti, góor gu néew kattan, hémorroïde, jigéen guddul yëg bànneex, Serigne Abdoul Aziz Diaw mi ngi ceeg lu yéeme sax. Yow mi bëgg a jokkoo ak moom, 77 571 87 63 wala 78 469 92 92. Waxoon naa leen ni leen bu ngeen deeti ñaan looti nit seeni mbir, daw leen seeti ku ragal Yàlla te am xam-xam. Serigne Abdoul Aziz Diaw moo ma ci doy. Su ngeen bëggee dégg dëgg daal, Serigne Abdoul Aziz Diaw ku mel ni moom ci Afrique benn la fi. Assane, ma jàmbal démb dafa jàmb jàmb ba muy kelkeli la muy jàmb nag, ndeke dara wéru ci. Mu génnaat ca ngoon xaatim ci aw xët fa mu koy xëtee ni daal moo ngi jéggulu Sénégal yi ndax lam amoon, la mu waxoon du dëgg, maanaam daal mujjul am, dafa des ay yeneen réglages yu ñuy def ak yooyu. Man nag c'est la première fois ci Sénégal ba ma xamee ma jàmbal ba léegi tey la ma sa jéggulu. Man néew ma musul am nag, mais tey laa ma sa gis mu bind xibaar, xibaar ba du dëgg, ñu ni du dëgg, mu génnaat jéggulu ko. Xam naa ne xëy na yëpp daan bind daa nekk dëgg.
Waaw, Madiambal de man comprendre naa ko, ndax information bii mu joxe, man su ma ko joxee woon, mën naa ko joxee ni ma ko joxee te du ma si am problème.
Yow?
Waaw.
Ok.
Ndax man tey jii bu ma doon joxe information bi, dama naan leen loi bii de yóbbu nañ ko ensemble, woote nañ ko, te buñ ko wootee nag képp koo xamante ni yaa ngi woon si mbirum politique ñu jàppoon la si kaso bi, dañ lay bàyyi nga dem. Waaye bala ñu laa bàyyi nga dem kat, président Macky Sall day jot kayit bi, te bu jotee kayit bi da koy signé jébbal ko ministre de l'Intérieur wala ñu ko war a jébbal, ñu bàyyi ñëpp ñu dem. Te président Macky Sall kat jot na leetar boobu yi. Kon normalement ginnaaw jot na ko tey si alxames ji, xam naa bu ko signé fii ak ngoon mën nañoo génn.
Waaw.
Loolu la war na wax. Xam nga bu ko signé, bu ko joxee fii ak ngoon mën nañoo génn.
Waaw.
Waaye nag bu nee dinañ génn kii, loolu du info, da ngay wax ni mu demee rek, ndax non Sénégal gépp noonu lañ ko xamee. Mais nga daanaka saaru fàttali rek, ginnaaw ensemble lañ ko yóbbu, voté nañ ko, buñ ko voté pare dañ koy jébbal président Macky Sall. Président Macky Sall da koy xool, signé, décerché ko, mu dem si ñi mu war a dem, ñu xool ko daal di koy bàyyi mu dem. Tey président Macky Sall leer na la jot na kayit bi, ndax nee na président Macky Sall jot na kayit bi. Président Macky Sall nag du jot kayit ba pare toog ci. Da koy signé mu dem. Léegi kay da nga naan nag normalement gi bu si duggoon rek du am problème. Normalement fii ak nangam danañ génn. Waaye nag boo nee da ngaa am xam-xam kut ko kut nii lay demee nga wax, wax dëgg Yàlla boo waxee da ngay daanu. Kon jot na ñoom ñu ñëwaat ci ñun jéem a jàng nan la ñuy joxee information.
Ci ñan?
Si man mook Cheikh Yérim.
Yow da ngay joxe kii cours information.
Non, information dafa am nu ko war a traité. Madiambal Diagne mënut a traité information bi, bu ko traité am si bay jéggulu nii, man su ma ko traité woon du jar may jéggulu.
Ah oui.
Waaw.
D'accord.
Kon il faut que ñoom ñu xoolaat seenum njàngin ak seenum doxalin, wala ñu daal di jéem a démissionné daal bàyyi métier mii nga xamante ni raw na leen léegi.
D'accord. Ndiogu, démb de ñu bari foogoon nañu ni à tout moment mën nañ jékki-jékki ñu ni Sonko ma nga seen kër. Ndax caméra yi sax demoon nañ dékk ko buntu Cap Manuel. Gannaaw ba nag ma jàmbal la mu bindoon nag nee na du dëgg, jéggul na Sénégal yi, nee na affaire daal di say réglage.
Waaw, c'est que lu tax lu neex luy neex ci patriote bi, Madiambal war koo jottali Sonko, war koo jottali patriote yi. Loolu man moom laa njëkk a posé question. Dafa dem Madiambal, lu tax Madiambal di joxe xibaar boo xam ni maanaam day neex patriote yi, te moom Madiambal dafa nekk koo xam ne daf leen di wax pour lu leen naqari. Tey mu bëgg leen a annoncer bonne nouvelle, kon problème am na.
Ci naka?
Léegi est-ce que Madiambal defut ngir yëf yi tardé sax?
Mën nañu wax poser question parce que Madiambal ko xam président Macky Sall la. Comprendre nga?
Waaw.
Mën na def dara ci kaw, defaat dara ci suuf, parce que maîtriser na président Macky Sall, comprendre na ko, xam na ko, xam na ni muy fonctionner. Madiambal génn Ousmane Sonko bugg ko.
Moom.
Moom mu bugg ko moom. Waaw, léegi lu tax muy annoncer nit ñi bonne nouvelle?
Ah mais c'est pas la première fois mu def ko de. Doon na ko def ci yi ko jiitu, ay affaire da koy wax après ci lan demee nga ñu.
Lu jëm ci Ousmane Sonko. Lu baax.
Lu baax, même ci radiation bi liñ ci bind na ci.
Lan radiation? Lu bon lu baax laa lu baax. Xam nga am na loo xam ne xam na ni yëf yi nii lay demee. Xam nga li Assane wax ne fii la problème am nekk. Madiambal xam na yëf yi ni muy demee quoi. Président wax na démb conseil des ministres ne gars yi nañ gaaw ci mbir yi. Donc wax na ko démb. Kii loi beeg yooyu def na kii li muy def ba noppi ne nañ ci gaaw. Ah donc loolu nga xamante ni bi moom la président def noonu.
Waaw.
Madiambal bi muy bind gën naa teel conseil des ministres bi amagul.
Waaw.
Yaa ngi dégg muy anticiper. Ah anticiper bi est-ce que du pour retarder? Ah mais Madiambal kat saay bu tëbee tëb di joxe xibaar boo xamante ni bi war naa neex ci gars yi, gars yi war nañu xoolaat xibaar bi ndax dëgg dëgg da cey jublu ngir mu neex leen wala da cey jublu ngir yeex li.
Waaw, ñu jékki-jékki rek waa ji bàyyi ko.
Waaw.
Waaw, ma ne maa ngi la doon wax sax naan la est-ce que du gars yi ni ñu ñëwee rek fixé buntu Cap Manuel nga xam ne tey.
Waaw, mais loolu yëpp Madiambal la ko créé.
Nu ko créé?
Moo bind, moom la gars yi basé wu. Dem taxaw buntu Cap Manuel pour kii ak yooyu yëpp.
Caméra yi.
Gars yi teg caméra yi def ay kii ak yooyu pour préparer ni kii xam na ni gars yi di fonctionner, xam na ni patriote yi di fonctionner, xam na ni président Macky Sall di fonctionner. Léegi nag mu créer benn affaire ne day joxe bonne nouvelle. Bu ko defee patriote yi partagé ko. Gars yi dem taxaw fële daal di kii. Léegi nag pour président Macky Sall ne bon arrêté leen, def leen ndànk.
Ndax Sonko moom dem bu génnoon balaa këram bët set.
Comprendre. Yooyu la.
Bu génnoon te fa gars yi cortège.
Yaa ngi dégg.
Luñ ko cortège.
Yooyu mooy yi nga xam ne man Madiambal daal ay mbiram man wax dëgg fa Yàlla daal ay mbiram da mbir yu doy waar la. Waaw, en tout cas patriote yi moom nañ xam ne moom lépp lu neex du jóge ci Madiambal di ñëw ci ñoom. Madiambal lépp même bu leen joxee lu neex, gâteau kii la, empoisonné la. Gâteau la boo xamante ni bii am na leneen lu ne ca suuf lu muy joxe. Donc il faut que ñoom ñu koy bàyyi xel bu baax a baax, parce que man jàpp naa ni démb bu Madiambal bindutoon, gars yi demuñu taxaw fa. Tey jii mën naa am ñu ngi wax ne buntu kër Ousmane Sonko boo yaa nga fa, parce que peut-être bàyyi nañ ko.
Waaw.
Waaw, mais yii ñuy def ni yëpp ay galgal laa ki caxabal yoo xamante ni bii pour bañ loolu ne, parce que ñoom dañu am problème ak temps ak campagne bi. Yaa ngi dégg, bis bu ñu gañee bu duñ ko xeeb, bu ñu mënee gañee sax ay quelques kii duñ ko xeeb, nuñ mën a def rek ba jouer ci kiiwu loolu. Gis nga kii boo ko génnee, gis nga fi mu toll nii kii ak loolu, xam nga fi mu toll nii est-ce que nekkuñu ci kii.
D'accord.
Loolu la de. Ñi gaa yaa ngi manœuvre de.
Macha Allah, jërëjëf Alaaji, ñu ngi jégalu mbokk yi, xaabaabal gi bari na trop, waaye nag ni ngeen ko xamee noonu rek mooy ni mu demee moo tax mu demee ni mu demee, waaye su demee lu woon nii mu demee kon du demee nii mu demee.